Ñu ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, ci waxtu wi nga xam ne daara yaa ngi waaj a ubbi, dana rafet ci nun nu fàttalante, fàttali ne xam-xam bu am njëriñ mooy jaaruwaay bi nit ñi mën a sukkandiku ngir am ak texe fii ci àdduna ak àllaxira. Imam Shafii nee na soo bëggee àdduna demal nga wuti xam-xam, soo bëggee àllaxira demal nga wuti xam-xam, boo bëggee am àdduna am àllaxira demal nga wuti xam-xam. Xam-xam mooy laltaayu texe fii ci àdduna ak àllaxira. Ñi àdduna ñor tax leen a jóg, la ñu yëngu dañ koy xam-xam bu rafet, mooy tax ñu mën caa jariñu, waaye àgg ca fañ ci bëgg àgg. Yàlla it ku ca bëgg am cër, lim sant ci yow, lim la sant nga xam ko, faaw nga xam ko door ko mën a def ngir nga mën a àgg ci moom. Loolu day wane solo xam-xam mbokk yi. Moo taxoon it sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu wax ne sàkku xam-xam farata la. Loolu da koo jëlee ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na farata la joo xam ne bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen war naa sàkku xam-xam. Xëy na nag kenn ku ne am na ci luy farata ci yow ak loo xam ne dañ koy sopp ci yow, waaye toog wuti woo xam-xam daal jaaduwut ci ab jullit, te bu ko defee am bakkaar, muy ku góor ki muy ku jigéen ñi. Looloo taxoon ni moom sëriñ bi dundam gépp bokk na ci li gënoon a ñor soññi njaboot gi ci ñu jàng, soññi leen ci xam-xam. Ci la nekkoon, nekk lu ci wut ay daara yu bari, ku mas a gisit nga toll ci loolu lay xiir. Bokk na ci ay dénkaanam, yéen jullit ñi, yéen taalib yi, yéen njaboot gi ñëpp, na ngeen bëgg xam-xam, na ngeen xemmem xam-xam. Ndax nee na te xemmem xam-xam bi it na Yàlla tax, Yàlla mi nga xam ne ci xam-xam ci lay taxawale diine. Kon soññi nañu ñun ñëpp, ñun ñëpp xam-xam ñoruñu, ndax nit bu la ñorul bëggoo ko doo ko mën a wuti, waaye soo ko xasee bëgg nag dan la jaral wuti, te lum laaj ci ay coono dan la ko jaral. Ndax nee na xam-xam boobu nañ ko wuti, te nañ ko wut ngir Yàlla yéen, ngir Yàlla mi nga xam ne ci xam-xam rek ci lay taxawale diine. Foo xam ne xam-xam nekk fa rek, buñ ne diine nga fay ña ko wax dañoo juum wala dañoo xamut, waaye diine mënta nekk fu xam-xam nekkul mbokk yi. Loolu la ñu sëriñ bi santoon, ndax xam-xam adduna ji lu fi taxaw rek xam-xam nga ca mu door a taxaw. Ci xam-xam la ñuy xame Yàlla, ci la ñuy mën a jaamoo Yàlla yi, ndax Yàlla kenn du ko làmbutu, kenn du tañaxu jëm ci moom. Waaye xol, ab xol ci xam-xam lay dunde, am xel ci xam-xam lay dunde. Adduna réew yi jëm kanam yépp ba raw seeni morom ci xam-xam lañ leen rawee. Loolu day jox yitte jullit ñi, war ko jox yitte ndax ñu mën a tasaare njubu Yàlla gi ci àdduna bi. Imaam Ali daf daan wax ne radiyallahu anhu ne ñu nit ñetti nit lañ: boroom xam-xam bu jàng ngir Yàlla, noonu ko sëriñ bi santaane, kooku nitu Yàlla la, ak dundam lépp lu jag lay doon, ci lu baax lay nekk ci àdduna, bu àllaaxira mu gën a neex. Ak nag koo xam ne ab donga buy wuti xam-xam la, nee na kooku mi ngi ci yoonu mucc, bu wàccul dana àgg. Ak nag ci leen ñetteel moom nee na moom mbogo mbogo la, mooy mbogo mbogo nit ñi nga xam ne jëmuñ fenn, ngelaw lu upp rek ñu ànd ak moom. Ñooñu mooy ñi nga xam ne day ku jóg rek ak loo mën a woote ñu topp la, ndax dara ñëwut ci ñoom. Loolu mbokk yi ku ne ci noonu war naa def yitte ba bu ci bokk, bu ci sa njaboot bokk, ndax dañ leen jariñoo fii ci àdduna, ñu toggoo ci bàkkaar yu jeex, bu àllëgee suñu borom laaj leen seen dund gi ci lañ ko jeexal, lépp ay caaxaan la. Moo taxoon benn xakim doon wax ne doomu aadama suñ ko bàyyee kenn jàngalu ko, kenn yaru ko, mi ngi mel ne nit ku wopp naanu ci garab, demul ci ab fajkat, ku ne xam na ne fa muy mujj lu baax ci moom. Kon képp koo xam ne jàngaluñ la, yaruñ la, yaag malaat bu fajuwut, naanut garab, demut ci ab fajkat ñooyam. Loolu it mën na bàyyi xel. Te it mbokk yi buñ delloo ci alxuraan ba sunu borom di wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko jox ndigal mu xam ne yonent la, baatub jàngal la ko njëkk a wax. Booba lañ xam ne kon diine ji diine xam-xam la, ndax ndigal li njëkk a rot wàcc suñu yonent mooy demal nga jàng. Te ndigal loolu nag jullit bu ne na xam ne ndigalama nañ ko digaloon yonent Yàlla Muhammad noonu la ko digale. Boo tolloo ci mën a xam am xam-xam demal nga jàngi, kon say waajur na la yóbbu nga jàngi. Loolu day tegtale ne yitteel na lool moom xam-xam ci diine Yàlla ji. Waaye yoonu Sëriñ Tuubaa wii mu andi di ci yeesal diine it xam-xama ci jiitu. Bokk na ay jàngale moom sëriñ bi dañuy wax ak ndaw ñi, yéen ndaw ñi bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam lu bala ngeen a jëf. Da ngeen a sant ngeen jaamu Yàlla jëf, waaye na ko xam jiitu. Kon jàngi leen Door a jëfi bu fekkee ne bëgg ngeen a am ak mucc, mucc ci kersa fii ci àdduna bu àllaaxira. Jëf ju ënt ak xam-xam kersa rek lay àndal, dañ yedd boroom, mën nañ ko caa yar, mën nañ ko caa toroxal ndax jëfut lu baax. Loolu ndigal la mbokk yi, ñu war ko bàyyi xel. Kon ku ne ci noonu nañu xéer ci jàng ak jàngale. Sunu njaboot yi Yàlla booleel, ñu fexe ba ñu xam seen borom bi leen bind, xam li tax ñu ñëw ci àdduna. Lu coow li bari bari mbokk yi, fii ak ñu ngi bàyyi njaboot bi dara nekku ci ñoom, na leen leer ne ñiy dox ab safaan di woote lu bon faaw ñu am mbooloo, ndax ñooñu moom ngelaw ngelaw lu ñëw yóbbu leen. Kon faaw ñu def yitte ci njaboot bi, fexe ba ñu jàng, ñu yor leen. War nañoo sant Yàlla suñu borom nag, ndax suñuy kilifa ubbil nañu ay daara, waxtu wu ne yaa ngi dégg daara yu taxaw. Kon ku bëgg sa doom jàng ñu yar ko, da ma jàppandi la. Léegi nag yittee fi des ak pas-pas ak pastéef, fexe ba yow lii wër nit ñu ko dégg waxtu wu ne ci ay ñaawteef di ko gis, fexeel ba bu sa kenn bokk ci ñooñu. Yoonu ci gën a gàtt nag, gën a gaaw, mooy nga yar leen, te yar mi ngi tàmbalee ci jàngal leen. Kon nañu jox yitte xam-xam, xam-xamu diine rawatina, ñu fexe ba ñu xamal leen seen borom, ba suñuy dox lépp luñ gis mën a tànn. Ndax tëje weesu na, kenn mënatu tëj kenn, waaye da nga koy jàngal, yee ko mu xam ne lii baax, lee bon, fu mu mën a demati tànn lu baax, bàyyi lu bon. Bu dul loolu nag, ñun ñëpp bu ëllëgee danañu laaj kanam suñu borom, ndax suñu borom moo wax ne na ngeen fegal seen bopp ak seenu njaboot sawar. Loolu ndigalu Yàlla ci ñun. Kenn du la Yàlla boo ëllëgee jamono yàqu wala jamono mel nangam ba njaboot gi mën lu ma leen dara. Ku Yàlla dénk njaboot xam na ne mën nga ci dara, defal ko sa bopp, wala am nga kilifa wala mbokk moo xam ne boo ko joxee mu defal la ko ci. Ku sàggan nag ba sa njaboot sànku, dugg ci mbooy gii, di def safaan yii, ba gàddu fi bakkaar lu mu rëy rëy, boo ëllëgee sa wàlla demee. Yàlla Yàlla musal.